Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku internautes yi ñuy seetaan sur la TMS TV. Tey di dimanche 3 avril 2022, di premier jour weeru koor. Alors ngeen gis oto bi yegg si nii. Oto bi nag, bu ñu ko waxee, oto kilifa gi lañ wax. Oto bi, bu ñu ko waxee, oto sëriñ bi lañ wax. Mu war a yegg si nii nag tey. Nga xam ne nii buñ gis liñ daan seetlu bu weeru koor jotee, premier jour yi moom moo diriger ndogu. Ma fas yéene ànd ak um ci comme yi. Defe naa ne tey sa sëriñ bi day moom.
Waaw, sama Ni nga ko waxee, ci tàkkusaan gi.
Ci tàkkusaan gi la ñëw de.
Te sëriñ bi daal, weeru koor gi moom dafa indi ay changement yu bëri. Keroog wàcc na dox ndugal boppam, démb muy wàcceel boppam saaku ceeb yi, tey moo dawalal boppam, macha Allah, daal di agsi. Seydou Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, lii nag c'est enfin duñ ko gis, du toujours lañ koy gis. Sëriñ bi ñëw dawalal boppam comme lu muy wax rek. Am na ñu ko dawalal sax laay wax, mais tey c'est lui, tey moom moo dawalal boppam. Waaw, tey moo dawalal boppam.
Weeru koor gi daal changement la fi andi.
Voilà.
Seydou Sow, nuyu nañ la.
Sol benn abayam bu vert, vraiment avec des traits, ñëw dawalal boppam.
Doyen, ñu ñëw nag fekk premier jour koor gi tey. Wax dëgg Yàlla, nit ñi buntu kër gaa ngi nii fees dell, macha Allah. Ndax xam nga ne sëriñ bi ni mu ko tàmm di defee weeru koor, day joxe ay suukaru koor. Nit ñi nag fi mu nekk dañoo ñëw pour bindu si ngir mën a jot li nga xam ne mooy seen suukaru koor. Ceeb baa ngi fi, suukar saa ngi fi.
Voilà, kon nag
ngi fi, macha Allah, lépp ngi fi. Kon nag sëriñ bi tey daal nii la ñëwee.
Kon nag mbooloo mi ñu ngi leen di ziar.
Ñoom.
Sëriñ Thierno Moule Sow moom moo yegg si nii. Alors ñëw pour saafonteeg yéen ginnaaw bi mu làmbee poosam ne damay jàppale doomu aadama yi ci weeru koor yi nga xam ne ni ñëpp dañ indewoo affaire denrée alimentaire. Denrée yii ngeen fas yéene jot bu soobee Yàlla, moom moo dem jëndal ko boppam, moo ko indil boppam, moo ko wàcceel boppam. Bañ na ko ba sax fonk gum fonk doomu aadama. Keroog ba ñuy yenn denrée yi di ko dugal, dafa jël lu ma tolloog 100 kilos ceeb daal di koy dugalal boppam pour wane ne liggéey bi dafa buggu maanaam di ci jiitu pour wane exemple. Kooku mooy El Hadj Thierno Moule Sow.
Dëgg la doyen, mu mel ni kon ci suba ba tey nag nit ñaa ngi ñëw di bindu, ndax xam nga ni vidéo bi sëriñ bi bi mu lancé appel bi mu génnee, ñëpp ñu ngi ñëw. Ñuy gis ne nag ñu ngi tënku rek ci charte yi, daal di ko boole nag ak organisation bi nga xam ne kii di Alseni Silla moo koy gérer. Vraiment moom tamit ñu ngi koy masawu coono, ndax ci suba ba tey moo ngi fii di bindu. Alseni, ñoo ngi lay nuyu, di la masawu coono, di la jox kàddu gi. Laaj la rek liggéey bi tey ji naka la nga ko dundee ci suba ak léegi.
Waaw, macha Allah, soxna Oumy Ndoye, maa ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di nuyu mbooloo bi yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moule Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammad, borom baatu baatin, borom kun fayakun, borom samsu samaru si buuru jinnay. Macha Allah, di nuyu la princesse Madame Sow la reine, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di nuyu prince Moulay, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Macha Allah, di nuyu mbokku jullit yi yëpp. Macha Allah, soxna Oumy Ndoye, depuis suba, depuis à partir de 10 heures, depuis 10 heures ñu ngi si bind bi. Comme ni ko sëriñ bi waxee woon rek, maanaam képp kuy ñëw na ñëw ànd yar ak teggin, macha Allah, ñëw indaale carte d'identité am, maanaam tur nit ki lañ jël ak numéro téléphone bi, incha Allah. Comme ça suñ la bindee, am na noonu ñi nga xamante ay mag lañu te mënuñu ñëw, ñu yónni seen doomu ñi ñëw, mais dañu ñëw indaale seen carte d'identité, ñu xool carte d'identité, ñu xam ne ah, ñii ay mag lañu. Macha Allah, saa bu ñu jógee ñoom ñoo war a présenté wu, donc ma daal di leen bind. Bu dul ñooñu, sëriñ bi dafa waxoon pour ñu kool yi nga xamante ñoo gën a mag, ñu bind ñooñu, incha Allah. Kon te noonu lañ ko doon defee. Waaw, ñu njëkk a bind, waaw, ñooñu ñoo priorité. Waaw, macha Allah, situation bi daal noonu la dokkee quoi. Valeur de 350 personnes bind naa leen fii pour Waaw, 350 personnes pour l'instant mu ngi fi.
300?
Waaw, mu ngi fi, waaw. Donc lii laa jot a bind d'abord.
Waaw, incha Allah.
Voilà, kon.
Kon ñu ngi lay nuyu Sow, di la jox sa wàccuwaay. Dégg nga président Alseyni li muy wax, fekk nga fi askan wi nga xam ne ñoo ngi ñëw di bindu. Loolu yan kàddu nga ci sànni, Sow?
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu borom, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu fi fekk. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu ay Alseyni Silla Moule. Macha Allah, gis nañ liggéey bi rafet na. Depuis ci suba moo ngi ci liggéey bi. Macha Allah, bind nañu bari, macha Allah, te xam ngeen ne affaire bi xaajagul sax. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Nii lañ ko waxee woon, na ko defee nii. Macha Allah, na njëkk a bind mag ñi, jigéen ñi, mag ñi. Macha Allah, loolu laa ko njëkk a wax, ma ne ko da ngay bind mag ñi ba pare, macha Allah, ñu doog ci bind ñeneen ñi. Kon noonu la ko defee. Kon nag waaw góor rek, macha Allah, ñoo ngi ci liggéey bi lépp rek, macha Allah, comme ni ñu ko waxee woon, liggéeyal Yàlla ak yonente bi moo ñu ñor. Soxlawuñu ci merci, soxlawuñu ci jërëjëf, soxlawuñ ci dara, soxlawuma ku ma gërëm. Dama koy def ngir suma borom, ngir yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag waaw góor Alseyni, mu ngeen continuer liggéey bi, macha Allah. Bu ko defee ma xool café Touba yi.
Waaw, café gi, waaw.
Waaw, macha Allah, daal di yéeg ci kaw xool mburu yi ak yooyu. Macha Allah, loolu moo waral ma ñëw pour mu xool liggéey bi ba xam li ma leen santoon ñoo ngi ci wala. Mais macha Allah, mu ngi ci liggéey bu baax a baax. Waaw, jaajëf.
Kon nag waaw, mu waaw, jaaral noonu sëñ bi, ñu dem ñu xool café gi ak sëriñ. Xaaral tuuti, may ma tuuti.
Dara tuuti. Moom looloo tax mu woo ma. Dafa ne ma keroog naa teew, su ma ñëwee naa teew fii. Ci moom. Day sunu xarit, nit ku baax, ñu xam ko bu baax. Man jëruñ Sëñ Abdou Karim Mbàkke laa mu Sëriñ Fallu borom Makarim Xlaax. Ñu yàgg ak moom depuis ca parcelle fële. Lii mu def nii tey, du fii la ko njëkkee, du tey la ko njëkkee. Bu koor jotee moo ci mën, bu gàmmu jotee moo ci mën, bu laan xadar jotee moo ci mën, bu bés màggal Touba jotee man lay jox enveloppe bi jëm Touba. Moom mii def na ko ba tàyyi. Lu baax loolu nag, ku koy def ci réew dañ laa war a ñaanal nga yàgg fi te wër. Lu baax la dëkkee di ko def, di faj joomu aadama yi, yor saayir ak baatin nag, dimbale nit ñi saayir ak baatin. Moom la yent bi yoroon la yor, sallallahu alayhi wa sallam, wa basiran wa naziran. Waaw, day dimbale di xetalee. Kon moom ku mel ne moom dañ koy ñaan mu yàgg fi te wër. Sénégal dañoo soxla ñu mel ne yow ci réew mi. Day faje aajo, di dimbale nit ñi néew doole. Bés bu nekk kër gi ñaar rang lay nekk, ñi dañuy laaj ci ñi di indi si, muy joxe, di dimbale ñëpp. Thierno, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Lépp ki sutura, jërëjëf, macha Allah.
Samara.
Amara.
Ça va?
Comment tu vas? Ça va bien.
Waaw, kon nag café gaa ngi noonu.
Après en attendant ñu xool quoi. Premier jour ñu def café ñu xool.
Sëriñ, kon lii café simple la ah. Ana bu jël meew bële.
Sëriñ en action.
D'accord.
Mu ngoog, mbana la ñu teg.
Yëpp ñaari café la. Ñaari meew bi ñëwagul.
Meew bi ñëwagul
quoi. Ba mu fees. Moom la ñu tàggal pour premier jour yi ñu xool quoi.
Ndeysaan, te loxoom yi sell yi lay barkeeloo ci liggéey bi, Seydi Sow. Ah, man ci mbana boobu laay naan. Mbana boobu sëriñ bi laal daal du waaye ci boobu laay dogee.
Ñaari ma yëpp lay laal bu soobee Yàlla. Voilà, mu ngoog.
Macha Allah. Waaw, lii day wane ni dama leen dénk liggéey bi, waaye maa leen ci jiitu. Boobu ba tey moo ngi ci. Waaw, moo jiitu ci liggéey bi.
Boo xet gi rek da ngay xam ne c'est un bon café.
Waaw.
Café nga daaw, macha Allah.
Maa ko wax sànq.
Oui.
Man dama taxaw coolo gi dugg ma, ma ne non, kii café plus la.
Ba ma koy jariñ.
Waaw.
Xet gi ñëw na.
Café plus la, café plus la waaye.
Waaw, loolu nga santaane woon, ndax da nga ni li gën a baax, li gën a doon qualité laa soxla. Xoolal leen ma li gën a baax. Waa kay, jërëjëf Sow.
Macha Allah.
Sëriñ bi confirmé na. Donc café qualité lañ leen andil. Lépp loo xam ne fii xewal la rek, qualité la. Loolu la sëriñ bi santaane, daal di joxe nag ndigal. Ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, géeg ngeen coow li noonu mooy ñiy bindu si. Ñoom nag ci suba ba tey ñoo ngi fi te jeexagul, macha Allah, ngir rek war a ñëw jël si seen suukaru koor. Li nga xam ne nag sëriñ bi ay at a ngi mu koy def. Dégg ngeen seede yi, du fii la ko tàmbalee, yàgg na koo def. Kon nag macha Allah.
Nit ku baax ñun de, fu ñu jëm ak fu ñu tëye rajo ak tant bu ñu boo ñu fekk, boo fa nekkul ak boo fa nekkul, surtout dina fa jëm. Daan ci waxit liñ ci war a wax.
Ndax nii lan la xamee. Teral doomu aadama yi, dimbale doomu aadama yi ci saayir nag ak ci baatin. Nit ñi fi lay ñëw ngay faj aajo, di dimbale ci saayir waaye di dimbale ci baatin. Yor yëf yi te woote woo wane wane yow la da ngay dimbale ñëpp. Gàmmu yeeg yëpp la ñuy fekk ñu ngi koy def. Laa du xaral gis ni ngay def fii, maa ngi Tuubaa gis na ngay def loolu ku baax ko mën te yombul nag ci réew suñu borom bu la ko man xanaa damay ñëw tey delluwaat, dama ne woon naa ñëw rek.
Nu sëriñ bi def na revue des troupes buñ ko mënee wax, daal di xool li nga xam ne rek mooy bindu bi, ni rang bi doxee, xool instruction yi mu joxe woon ndax respecté nañ ko, xool café gi nga xam ne dafa ne woon nañu indi café gi baax, café qualité, vérifié na loolu yëpp. Xolam nag sedd na ci liggéey bi. Kon nag nii lay demee saa su ne. Tey mooy premier jour koor gi, dañuy doog rek tàmbali liggéey bi, waaye xam ngeen ni du premier jusqu'au dernier jour koor gi nag kër gi nii la fiy demee, macha Allah. Kon nag sëriñ baa ngi noonu agsi, ñu dalal ko mu daal di yéeg nag xool liggéey bi ci kaw itam naka la fa tëddee. Waaw, sëriñ baa ngi noonu kon agsi. Kër gi mu ngi noonu, am patient yoo xam ne ñoom ba tey weeru koor gi dañuy continuer di ñëw. Kon nag mi ngi noonu, ñoom ñoo dalal sëriñ bi nii. Faj bi jotewul dara ak li nga xam ne mooy liggéeyu koor gi, ñaar rek la ñuy boole, macha Allah. Ñii di jàpp ci waar wi, ñii jàpp ci waar wi, mu ngoog lépp rek ci yërmande sëriñ bi. Ndax nag weeru koor weeru yërmande la, te da ci yokk loxoom, lu mu doon def benn mu def ko fukk. Lépp loo xam ne rek xewal la mu jënd ko jagleel ko jaam yi, ndax nee na Yàlla lay liggéeyal, Yàlla lay jaayanteel, yonent bi xaritam moom lay daal di fas yéene delloo njukkal ci weer wu sell wi nga xam ne mooy sangu weer yi, weer wi nga xam ne da koo fonk ba bëggul kenn ëppale ko ci tiyaaba yi. Kon nag dañ koy jaanal moom Seydi Sow, lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, jërëjëf Oumy Ndoye ci commentaire yi. Kon nag sëriñ bi yegsi na léegi ci maanaam ci salon bi nga xam ne nii fa la ñuy tas, fa la ñuy dalale patients yi. Salon boobu tey moom lañ transformé vraiment, tey mu nekk un lieu boo xam ne ni fa la ñuy préparé ndogu mi. Donc ngeen gis mburu yi vraiment ñu di ko defar, di ko conditionné.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Macha Allah. Na ngeen def? Macha Allah. Jërëjëf. Yéen ci liggéey bi. Macha Allah. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf waay. Macha Allah.
Mu ngi lay déwénatil, di la baalu ak di la baal ak. Yàlla yokk may la gudd fan bu ànd ak wér ak wérle, yokk la ci kaw ci kanam ci lu baax. Ñu ngi lay ñaanal, du ñu tàyyi, du ñu sonn. Gis nañ li nga def, def nga lu rafet, defati nga sa mënin. Jërëjëf Seydi Sow, jërëjëf.
Fekkeel déwén Sow. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin.
Lépp lu ñu liggéey ci weeru koor gi, Yàlla fay ñu yiw.
Amin yaa rabbi.
Bu baax a baax.
Amin Sow, amin, amin. Seydi Sow, tey nag da ngaa am ay gan. Oustaz Mor Thiam moo fi ñëw sànq doon la seet si, ànd ak nu mu tuddati, frère am. Kon nag sëriñ baa ngi nii, ñëw leen ngeen nuyu ko.
Waaw, kon nag soxna Oumy, ni nga ko waxee rek, kii mooy oustaz Mor Thiam, nga xam ne kenn dootu ko présenté vraiment ci xam-xamam bu rafet, ci bëgg diine, bëgg l'islam, xam li muy wax tey, parce que defe naa ne tey nit ñi dañuy faral di ko bëggee ci à travers vraiment RFM, groupe GFM, vraiment mu dafa def ay waxtaanu diine, di yee doomu aadama yi. Kon nag defe naa ne tey nitu diine bu ñëwee seetu nitu diine tey, defe naa ne tey mbégte bu mag a mag a mag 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 lañ am tey.
Ndax da koo bëgg nag. Ba ma fa demee mu ne ma seen sëriñ bi dama koo bëgg, sopp ko, te xaw ma woon nu may def ba gis ko. Kon xanaa yéen a doon sama buntu ci moom. Ma ñëw wax ko ko tamit, mu ne ma man sama buntu képp kuy nitu diine rek ubbil naa ko, ndax alxuraan ak si Yàlla ak yonent bi rek ñoo ma ñor. Kon nag oustaz Mor Thiam ngi noonu. Seydi Sow, kontaan nañu.
So noonu la demee. Waaw, dafa ñëw di ma defal benn interview.
Waaw.
Ma gis TMS bi. Ma ne ko ah, TMS bi, qu'est-ce que ça signifie? Mu ne ma Thierno Moule Sow. Ma ne ko Sow bi rek moo ko yàq.
Ma ne ko Sow bi rek moo ko yàq. Après ñu waxtaan, ma wax ko yu baax yi ma xam, yi may gis, parce que xam nga internet bi, lu ci dugg mënatu la nëbbatu.
Dëgg la.
Alors ma gis action yu baax yi ak ni ngay dimbalee jaamu Yàlla yi ak ni ngay tuubalee suñu mbokk ñi nga xamante ne bi ñooy not ñeneen ñi.
Dëgg la.
Ma ne ko man maa ngi bëggoon Yàlla may ma ma amanteeg moom, ma miinanteeg moom, ma xamanteeg moom.
Dëgg la, Thiam.
Xam naa comme yow Yàlla moo la indi fii, yaay nekk sama bunt ci moom.
Ndeysaan.
Mu ne ma amul benn problème. Après ñu waxtaan ci yu baax yi ngay def ci at bu nekk ba ci ren, li nga débloqué ci moyen pour jëme ko ci jaamu Yàlla yi te diine bi ñor la. Ma ne ko alhamdulillah. Sànq nag ñu déggante man ak moom, mu ne ma comme tey jii mooy bis bu njëkk bi ci weeru koor bi, moom dina ñëw pour nemmeeku yenn njaboot yi. Su fekkoonte ni bii sa jot may na la ko ba fi jaaree ngeen gisante. Ma ne ko fa ahlan wa sahlan. Moo tax alhamdulilah ñu ñëw, mais aussi ñu ngi kontaan. Li ñuy wax ñu wax ko ci turu Sénégalais yi nga xam ne seen ñu ngi jot seen njëriñ ci yow ci côté diine ak côté àdduna. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal la, macha Allah. Di nekk lii nekk yoon bu njëkk bi, mais ñu ñaan mu gën a yaatu. Xam nga gan mën nañ ko teral lu nekk ba mu des xool. Bi ñu ñëwee ñu ngi gis ñu ngi dagg ndogu yi. Maa ngi tooñ ñi ma dendal, ma naan ko ah fii de tabaarakallaa xëy na ko fi nekk de, mu ne ma nii la mës di demee.
Dëgg la.
Ma déggaat léegi kenn kuy def témoignage. Mu wane ne même bu nekkul weeru koor noonu lay demee. Loolu nag suñu nopp moo ñu ko may, même bu fekkee suñu bët gisuñu ko. Te jàpp naa ne jullit yi egg nañu fu nga xamante ne fii dootuñu wax lu nekkul dëgg ci ñoom.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla kattanal leen. Macha Allah, loolu daal moo doon kàddu yi. Yaatu na, gàtt na, mais loolu moo nekkoon kàddu yi, macha Allah, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon gan gaangoog ñaanal na la nag. Boobu ba tey dalay ñaanal, wax dëgg Yàlla. Kon nag tey yan kàddu ngay teg ci lii?
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla nag, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan à travers TMS TV. Di am kontante ak mbégte lool fekk fi yaa oustaz Mor Thiam, macha Allah, nekk nitu diine, nekk borom xam-xam, vraiment nekk nit ku baax. Ndax nag nit ku baax rek mooy mun a def lii. Vraiment def déplacement ñëw seet si mbokku jullitam. Macha Allah. Kon nag oustaz, ñoo ngi lay dalal bu baax, naan kër Yàlla sa kër la. Ñoo ngi am kontante ak mbégte vraiment, macha Allah. Di nuyu aussi suma taalibe yi ma fi fekk ñëpp, macha Allah. Vraiment ñoo ngi ci waar bi comme d'habitude rek. Xam nga ne chaque at nii la weeru koor gi vraiment. Te kër gi moom xam nga ne day mel ni chaque jour weeru koor la, ndax bernde yi ak teraanga yi du fi jóge. Kon nag kontaan nañ yaa oustaz, ñu ngi lay nuyu ak sa gan gi nga àndal, vraiment di la dalal bu baax, di am kontaan ak mbégte ak waa TMS TV ak équipe bi yëpp. Vraiment macha Allah, ñoo ngi kontaan bu baax, naan ko bisimilah doyen, kër Yàlla këram la. Démb rek ñoo ngi wax fii ay wax ci imaam yi ak oustaz yi.
Dëgg la.
Macha Allah, waaw, ndeysaan.
Yu qualité.
Dëgg la.
Waaw, tapis yu dëll, ndax yaa ngi naan sëgg bu metti bi da ngay bañ seen oom yi metti.
Ndeysaan.
Lépp ci yërmande Sow.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Vraiment wax nañu ko, ummi wax naa ummi moom. Mun na nekk sa ambassadrice wala fu nekk. Waaw, parce que moom li xale bi di wax naan fa ma yendu di la waxtaan doo fa ñaaw.
Ndeysaan.
Mais moom vraiment fu mu taxaw.
Dëgg la.
Vraiment lu rafet lay wax.
Dëgg la, macha Allah.
Lépp lu ma
Dëgg la.
En tout cas oustaz Mor, kontaan nañ trop.
Waaw.
Di ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Parce que ñu mel ni da ngay sawar a déplacer dem leen seeti. Parce que c'est vrai que yéen ñi ngeen xam ne nii am na foo leen féetee ci diine, da ngeen jàngal nit ñi tout le temps nañuy jàppale doomu aadama yi, ndax dañ ko yittewoo. Moom mi nag daf ci maanaam daf ci fës. Fës ci paasewul ba mu wootee këram mu ñëw, mu ne la ma doon def daaw dama ko yokkoon, parce que daaw bañ ko xaymaa ëpp na 70 millions, macha Allah. Ren mu ne compter leen, génnee ñu compter muy 110 millions. Soxnaam yëkkati 500 000 teg ci, doomam yëkkati 500 000, muy 111 millions. Noonu la jëlee 111 millions yi, mu ne nag dem leen ñu seet bu dara manqué. Et puis particularité bi mooy ci oyofam ren moom moo sol dàllam dem marché. Dem marché Tilène, gis nga marché Tilène ni muy mel, mu dugg ci biir dem ba fa ñuy jaayee, mu waxaale ak waa ji, mu ne ko li nga bëgg yëpp mënu ma koo am, nañ dem ca fa gros ba grossiste ba nekk. Ñu dem ca grossiste ba, fa la toog vraiment seet Ceeb boo xam ne ni xam naa ne xaw ma caameen yi dañuy summi ceebu sowet mu ngoog.
Caameen yi, caameen
Waaw, vraiment, waaw, vraiment mu ne leen ceeb bi fi gën qualité laa bëgg ngeen tànnal ma. Vraiment mu tànn ceeb, tànn diwlin, tànn lépp, macha Allah, dara manqué wul. Particularité bi mooy ba camion yi yebee di ko indi tamit, mu ne comme que damay liggéeyal sama borom, wax dëgg Yàlla, lu may def tamit dama ciy wane exemple. Mu yeru ñaari saaku ceeb daal di ñëw vraiment ci ko fii. Waaw, dégg nga.
Gëj naa ko
Alors mu ngoog, alors mu ne loolu yëpp am naa ñu ma yenul, mais comme que damay liggéeyal suma borom bi, wax dëgg Yàlla, te kattan bi moom moo ma ko jox, dama koy delloo kattan bi. Ci la defee geste boobu. Tey aussi gis nga ko, am na ñu ko dawalal, mais tey moom moo dawal otom daal di ñëw bu gaari fi tey. Man bi ma ko gis sax dama waaru. Donc loolu vraiment dafa nekk ay image yoo xam ne nii nit kuy jàngale moom moo ko war a wane, moom moo ko war a def. Te defe naa ne loolu moom mu ngi ci mu ngi koy wane.
Doyen, su fekkee da ngay roy yonent bi, da nga ko war di def. Xam nga yonent bi mu amoon na ñu ko tabaxal Madina ci jàkk ji. Mais moo doon yenul boppam brique.
Ndeysaan, ah kon buñ la ne xaritam la di nga ko gëm. Waayam la de.
Loolu moom firnde la, macha Allah, yàlla na Yàlla fekk. Te social bi ñu tamit bëgg na, kontaan nañ ci. Ndax wax naa ci ak ummi. ñun dañ ci waaw Dañuy def social.
Waaw, moom tamit day def social.
Mu ne ma day def social, ma ni ko comme borom social mooy sa sëriñ, dinañ ñëw mu jox ñu ñu yóbbu.
Moo ci mën de, loolu rek, loolu du dara. Loolu moom du dara, bu dee loolu rek yaa umaam dana sa xel Social moo ciy number one.
Te xam nga li ci Dëgg la.
Amu ci morom.
Te li ci neex tamit, maanaam jullit, xam nga da ngay nekk en transversal ci këru diine yëpp, du dëgg? Alors gis nga fii nga gis nii photo yi dañ ko dindi parce que bu soobee Yàlla ci ay fan yu néew dafay toxu, parce que am na immeuble bu mu jënd fii, foofu lay toxal clinique bi fii R+3 fii ci jàmmalaay bi. Mais fii boo fi duggee, photo sëriñ bu nekk di nga ko gis, di nga gis sax ñoo xam ne bokkuluñ ak ñoom diine. Xam nga borom xam-xam boobu muy Abbé Jacques Seck, ba mu ko fajee dafa kontaan génn, mu nekk sëriñ bi lii fësal ko, parce que yow dafay wane ne du maanaam ñëpp ñëpp nga yemale. Doomu aadama moom moo la ñor. Booy faj nag doo seet jullit ba, doo seet ku dul jullit, da ngay faj ñëpp. Te defe naa ne loolu tamit muy image boo xam ne nii ñun dañ koy gis ci moom. Ñii rang ci mbedd mi ci soo ba léegi di bindu, presque 350 personnes lañ yemagum, mais mënuloo wax kii nu mu tudd ak kii fu mu dëkk, xamu leen sax, xamu leen sax. Te nee na moom bu sañoon képp ku fi ñëw, bu soobee Yàlla booy dem di nga yóbbaale dara, ndax weeru koor bi nga xam ne nii tey mooy sangu weer yi. Ci biir weeru koor mu am bés boobu nga xam ne ci la alxuraan wàcc, muy laylatul xadri, mu ne ci laay jaayanteeg sama borom dëkk, parce que nag Yàlla la ma defal ci bésu laylatul xadri la moom, moo tax du ma ci bañ dara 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 dara. Oustaz Mor Thiam, defe naa ne loolu 70 kaamil yi mu wàccee daaw, te ren aussi tamit muy def la même chose, rey ay gàtt, joxe ay bernde. Yéen ñi ngeen xam ne nii ñitu diine ngeen, yéen ñi ngeen xam ne ni ay nitu lislaam ngeen, yéen ñi nga xam ne ni ay maanaam ay ambassadeur ngeen, tey defe naa ne geste yu mel nii sawar ngeen di ko gis pour mun ko porter à l'attention vraiment de la umma islamique. Oustaz Mor Thiam.
Aussi tamit vulgariser ko aussi tamit.
Xadri bi moom dina la invité.
Incha Allah.
Dina nekk ci invité yi, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ndax Seydina Mohamed lay gis si yow.
Wallaay.
Sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas ñun kontaan nañu ci li ñu fi gis. Pas mburu yi moo ñu kontaan loo, mais gestes yi. Gestes yi moo ñu kontaan loo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal ko. Xam naa après dina changer sant bi, mu jël Caam.
Déet déet.
Yii bàyyi ñoom suñu soppaloo.
Ba bàyyi saw bi noonu. Waaw, macha Allah. Parce que gis nga lu baax amul kër, amul lii li doyen wax léegi.
Dëgg la.
Dafa am ñu nga xamante ni Yàlla pour Yàlla leen indi pour ñëpp. Kon nag dañ koy ñaanal ñëpp jëriñu si, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, vraiment.
Am na ñu ko ci tuddee sax ay doom.
Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam, jox benn doomu aadama mu xewlu moo gën tabax 7000 jumaa yu ñu jaamoo Yàlla. Moom ay ati ati at la saxal lii muy def. Dafa ko ren, dafa ko daaw, ay ati at la saxal li muy def. Ñaat doomu aadama lay jox lu ñu dundee bés bu ne, kenn xamul lu mu toll.
Weeru koor.
Bu dul weeru koor. Loolu bu ko Yàlla fayee du xam yoon boobu fu mu ko jëmee. Lu waykat bi naan bu la Yàlla fay di nga kontaan, waaye yow moom su la Yàlla fay di nga kontaan.
Xanaa am cité aljana rek ñu ànd ak moom dëkk fa. Waaw, cité aljana rek ñu ànd ak moom dëkk fa. Seydou Sow, dundal ba mu yàgg lool. Sa mbaax nag, ñun lii suñu fierté la. Bu ñu taseeg nit yu baax yi di leen wax kan mooy suñu sëriñ.
Amiin, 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 Thiam.
Fu ñu toog dañuy wax sa lu baax. Di la tiitaroo, di la sagoo. Ndax su ko waxee ñun amuñu ku la sut. Ba tax na fu ñu toog yow la ñuy waxtaanee. Kon seede baa ngi nii. Deseeg jëmm ji bëggoon laa gis. Nga oyof yombal ko. Kon nag tey man bég naa. Wax dëgg Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm di la delloo njukkal.
Waaw, ma ne ko soxna si, lu baax heure bu ko nitu Yàlla defee mu baax. Soo génnoon direct ci mbedd mi rek jox ko tànn mu ndogu ci rek, loolu ngëneel la, yiw la. Waaye rawatina weeru koor, Weer bi weeru suñu borom la, moo ko tàmmal boppam ne maa ciy fayal sama bopp. Yàlla lu ne dañ ko fayal, waaye weeru koor dafa maa koy fayal sama bopp, nga xam ne Doxul digganteem ak kenn.
Waa heure bi.
Kon weer bi ngay def lu baax lii, Yàlla mooy la fayal boppam yow.
Heure ndogu bi.
Thierno Moule Sow, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Moom it ndeysaan ku baax la, nekk jëruñ sëñ Abdou Karim Mbacke, macha Allah, nga xamante ne lépp lu ma xewle day ñëw. Vraiment nekk ku baax, yàgg na ma topp ci yi ni mel. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Oustaz Mor Thiam, comme lu mu fi wax léegi nii, suma goro bi soo fi loolu la ma wax, mu ne ma gis nañ nga yenu saako ceeb yi. Yonent Yàlla Muhammad salaa salaam ba ñu ko doon tabaxal jàkkam, macha Allah, am na ñu ko tabaxal, mais dafa jël ci birik yi, ci mool yi, vraiment comme nu ko Oustaz waxee. Kon nag sant rek, dañuy barkeelu lépp nag, dañu ko def rek ngir liggéeyal suñu borom, macha Allah. Di am kontaan bu baax, soxna Oumy Ndoye, ngir dalal Oustaz, ne ko bismillah, kër Yàlla këram la, macha Allah. Kon nag kontaan nañ bu baax, ñu dalal ko, macha Allah.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.